Macky Sall faalewul sëriñ, dégluwul sëriñ, lijjantiwul sëriñ. Ngeen sëgg ci wax ci, parce que gars yi bëri nag seen bopp lañ fi nekkal de. Boo leen gisee benn Aby Ndour génn di ratatati naan Amadou, non, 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 dafa am ay litige foncier, dafa sàcc terrain jàmbur. Bu leen fàtte, moom dafa sàcc terrain jàmbur. Fu mu nekk noonu, propriétaire boobu bu Aby Ndour nekk, du moomul, moomu ko de. Restaurant fu restaurant bi nekk, déedéet, jë moomu ko. Terrain jàmbur la mu sàcc. Terrain bu Ndey Astu Aaj la bu nekk Amérique di jaay restaurant. Moom terrain boobu ak jëkkëram, moom Ndey Astu Aaj, mu njuuj njaaj. Moom Aby Ndour njuuj njaaj, sàcc terrain jàmbur, def fa restaurant. Loo xam ne dossier boobu dinañ leen ko indil. Terrain ñu nekk Amérique, New York, xam nañ li may wax. Ndey Astu Aaj bu yor restaurant, moom terrain boobu, këyit yeeg titre foncier bi yëpp moom moo ko moom. Aby Ndour sàcc ko ci ay affaire politique, ci ay njuuj njaaj. Moo tax mu retourné di wut wo wéeruwaay. Kii waxoon bërki démb ne Tanor mooy candidat am ak candidat Tanor la gëm, moo PS original bi la, puriste PS la ak yooyu kàcc rek la ñuy def. Waaw, Ndey Astu Aaj bu Youssou Ndour doon way moo ko moom. Moom terrain bu restaurant Aby Ndour boobu ngeen gis noonu, moom moo ko moom. Papier yëpp maa ngi moom, papier yëpp maa ngi moom. Depuis 1996 la ko am, depuis 1996 mu sàcc ko. Voilà, wala ngeen gis ko noonu muy jaabante di dugg ak génn di wut terrain jàmbur bu mu sàcc, naan maa ngi kii nangam pour terrain jàmbur bu mu sàcc. Salon de coiffure la, waaw, salon de coiffure la bëgg wax, ma ne restaurant, salon de coiffure. Moom ak son mari Mbaye Thiam ñoo jënd terrain boobu depuis 1996. Mu ñëw sàcc terrain jàmbur, jaay ci doole, réfugié wu, réfugié derrière Khalifa Sall, réfugié wu derrière Khalifa Sall bu mu nekkee maire. Seetlu leen de, Ousmane Tanor Dieng la waxoon, mu faatu, mu réplique daw dem ci Khalifa Sall bu mu nekkee maire de Dakar. Triandé ak trafiqué ak réfugié wu ci kii ñëw pour mun a sàmm li mu sàcc ci doomu aadama yi, terrain jàmbur yi. Ndey Astu Aaj bu yor restaurant bi. Donc foofu la sàcc ba loolu moo ko yóbboon ci Khalifa, ci maire ba. Léegi dégg na ne Amadou ma ngay daw, foog ni fu mooy tegal gaynde ga. Noonu la ñuy liggéeyee famille yooyu. Famille sàcc lañ, famille truand, famille fen, famille vampire, famille yoo xam ni du ñu ñàq. Woy maamu jàmbur yi lañ fi nekkee ak martaat ak topp ku ñu yaakaar ni ci lañ mun na leen teddloo. Gëmuñu Yàlla, jëm gëmuñu yenentu. Mar rek la ñuy dundee, mar comme ay charognard. Voilà, pour l'instant ñam ma ngay daw di am leneen lu mu lijjanti. Kon dina delloo terrain jàmbur yooyu, ndax la muy yaakaar du am. Donc les gars, maa leen di bëggee bu baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ni dossier yooyu yëpp dinañ ci ñëw. Yooyu yëpp am na ay dossiers yu garaaw a garaaw ci ay affaire suuf yoo xam ne bu soobee Yàlla dinañ ci ñëw, ne vous inquiétez pas. Voilà, y a un autre dossier bu doy waar tamit, ay titre foncier bu yéeme boo xam ni ay hectares hectares yu ñu dóor. Voilà, yu ñu dóor. Bokk na ci terrain zone de captage bi ngeen di dégg, y a 14 hectares qui a été vendu à 125 000 francs le mètre carré. Ils ont encaissé 17 milliards 500 millions ci ki nga xam ne ba léegi remboursé wuñ ko.
Mooy borom suuf si. On lui a donné 150 mètres carrés comme compense, ce qui constitue une parcelle Z32 yi Ousmane Sonko yi di wax noonu. Nañ ci dugg. Yooyu yëpp mi ngi fi, ay preuves yoo xam ne mètre carré yeeg yooyu yëpp, voilà, yëpp ay kër la, ay litige foncier la yu gars yi nangu ay terrain jàmbur, ay centaine de mètres carrés, jaay ko, tirande ko, lekk ci ay milliards. Yëpp ay këyitu yoo xam ni lu ñu loqate impôt domaine la, yu ñu numéro beneen a ngi nii ci ay jeu de mots de mafia de trafic. Yëpp ay terrain la. Kii Amadou Ba moo ko signé, moo ko tamponné. Voilà, terrain la, Amadou Ba signé, moo ko tamponné. Moo ko, tous ces documents sont ici ci samay loxo. Ci bu soobee Yàlla dinañ ko teg fii ci Sénégalais yi, ñu xam seen alal fu mu dem, parce que Sénégal amuñu économie. Lépp lu ñu am trésor la, impôt et domaine. Impôt, c'est le fric, domaine, impôt c'est le fric, domaine c'est le foncier. Foofu la alal ga ne, impôt et domaine. Le fric et le foncier dinañ ci ñëw incha Allah ci benn débat bu doy waar, génn titre foncier yépp, leeral ko. Voilà, ñi nga xam ne ak Mbàkke yu fay, ñi nga xam ni bu nu mu def ak séddale les terrains aux alentours du phare de Mamelles ou Mbàkke Mbàkke, et après ces terrains sont enregistrés par ces Mbàkke Mbàkke si seen tur et à la fille de Babacar Ngom, Anta Ngom Sedima. Pourquoi elle et son père imposent di jaay doole aux habitants riverains d'Almadies 2 en imposant un poulailler très sale avec une odeur nauséabonde qui empeste l'environnement de la cité? Yooyu yëpp dinañ leen ko indil. C'est des dossiers très sensibles yu doy waar yoo xam ni baadoole yi sonn nañ Sénégal, di dund misère, di dund pauvreté, waaye di dund injustice sociale. Yooyu yëpp dinañ ci ñëw bu soobee Yàlla. Kon nag asalaamaaleykum wa rahmatullah taala barakaatu. Dossiers yi bëri na lool, dinañ ci ñëw bu ci nekk rek incha Allah dinañ ci wax bu soobee suñu borom. Voilà, am na ko may wax naan ma Amadou Wuri Ba. Amadou Ba tuddul Amadou Wuri Ba, Amadou Bayal Ba la tudd. Amadou Bayal Ba, Amadou Bayal Ba. Ñu naa leen nag man samay xeex xeexu conviction la. Waaw, xeexu conviction la. Tam ay principe la. Du ma waxal kenn lu ma xamul, du ma waxal kenn lu ma gëstuwul, wala di bugg a wut ay dëgg ba ma wax loo xam ni xam naa ni du dëgg, mais ma koy wax. Loolu moom bokkul ci samay principe bu xeex. Waaw, Amadou Ba tuddul Amadou Wuri Ba. Amadou Ba du Guinéen. Amadou Ba du Guinéen, ni de père ni de.